Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yéen ñi nga xam yéen seetaan seen télévision Ahlu Café TV. Boo leen gisee nag bâtiment bu taaru boobu mooy bâtiment waa kër Serigne Massamba Mbacké yi nga xam ni Serigne bi moo leen joxoon ndigal ngir ñi liggéeyal ko Serigne Touba. Liggéey nañ ko ba mu noppi, waaye nag ngeen gis noonu nag tey waa fédération Ahlu Café yëpp daje fii fas yéene fee xidma di bay ñax mi, ànd koog sunu jàmbaar ji soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café, moom Serigne Modou Fati Khary Mbacké, moom Serigne Massamba. Ngeen gis noonu liggéey bi ak mbokk taalibe yi ñi ngi bay ñax mi di ko sarsi ci camion yi di ko génne ngir bâtiment bi kat dañ ko war a jébbal Serigne Touba tey. Moo waral nag kilifa yi war fee teew, waaye bala ñoo ñëw nag soxna Mame Issa Mbacké moo fi jiitu si togg añ yi, waaye itam tàngal café gi di ko jox taalibe Serigne Touba yi ngir ñu mën a bay ñax mi yëpp ba kilifa yi bu ñëwee bâtiment mën a taaru lool. Kon nag liggéey baa ngi noonu, nga gis waa Ahlu Café, fédération Ahlu Café ngi noonu. Waaw ndeysaan, di santaale itam waa Ahlu Café bu Kees. Waa Ahlu Café bu Thiès, gis ngeen cin yooyu nga xam ne moom la ñu toggee xéewal yi, ñoom ñoo ko jaayante jënd ko def ko addi Serigne Touba jox ko Mame Issa Mbacké. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm, di wax ne liggéey bi agsi na, ndax liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Massamba doon ko liggéeyal Serigne Touba, añ yi ci njëkk a togg. Kon nag cin yaa ngi noonu waa Thiès, kon gën leen a góorgóorlu. Soxna sant na leen bu baax a baax ci cin yu am solo yooyu. Waaw mbokk taal baa ngi noonu di bay de. Waaw. Mbokk yi, soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ngi noonu. Jàmbaar ji toog nag mooy doomi Serigne Modou Fati Khary Mbacké moom Serigne Massamba. Tey nag moo jiite waa fédération Ahlu Café yëpp ak waa Matlaboul Fawzeyni ngir ñi ñëw fii ci kër Serigne Touba gi fas yéene fee bay ñax mi yëpp. Soxna Mame Diarra Mbacké ngi noonu ak mboolem dongo yi ak soxna Aida Mbacké ak soxna Yaay Soda Dieng. Ndeysaan soxna Mame Issa Mbacké ngi noonu, borom jàmbaar ji gaynde ak Serigne Touba gaa ngi noonu, soxna Jaara Usor la. Waaw Baye Fall Mame Issa Mbacké ngi noonu, moom moo yor yu sedd yi, ndox mu sedd mi moo ko jox taalibe Serigne Touba yi. Taalibe Serigne Touba yaa ngi noonu, murid Serigne Bamba yaa ngi noonu ànd ak waa fédération Ahlu Café. Waaw ndeysaan, lii waay waay waay, xam ngeen ni lii ndeysaan waa fédération Ahlu Café ak waa Matlaboul Fawzeyni. Sëñ Aliou Sarr ngi noonu, mooy sunu jëwrin, liggéey bi yëpp moo ko jiite. Waaw ndeysaan, ñoom Sëñ Amee Ndaw ngi noonu ba ci Sëñ Muudu ak taalibe Sëñ Bamba, waa fédération Ahlu Café yëpp, ñoom Sëñ Aliou ñoo ngi nii yor gopp yi fii ci kër Serigne Touba gi. Waaw, ngir bëgg bâtiment Sëñ Massamba Mbacké bi leer nañ. Waaw kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi nag tey lii la leen indiloon ci ay image yu am solo fii ci kër Serigne Touba gi nekk Daaru Marnaan. Ngeen gis waa fédération Ahlu Café yëpp ànd ak sunu jàmbaar ji soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café. Yàlla na fi yàgg lool Mbacké, bala isa bëri bala ak maram, na fi yàgg lool te wér. Liggéey bi yëpp ñu mën a liggéeyal Serigne Touba moo tax ñu koy liggéey. Kon nag ñu ngi lay ñaanal gudd fan ànd ko wér, xéewal gu yaatu gu ñu mën a liggéeyal Serigne bi. Kon nag jërëjëf. Kon nag ban amaat yeneen image incha allahu taala. Maaleykum wa rahmatullah mbokk yi, yéen a ngi gis noonu soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café moom Serigne Modou Fati Khary Mbacké moom Serigne Massamba. Ginnaaw bi nga xamee ni nag bay nañ ñax mi yëpp ba mu jeex, gis ngeen camion yi noonu indi nañ suuf si nga xam ni moom la ñu war a tasaare fii. Yéen gis noonu 4 francs bi war a tonni nag mbalit mi fii yëpp, murid yi bay nañ ko. Waaw ndeysaan, waa Ahlu Café Touba ngi noonu. Yéen gis noonu ñoom Sëñ Daam Café, ñoom ñi nga xamante si nii ñoom ñooy tubbi suuf si di ko tasaare nii. Ngeen gis noonu camion yi ñu ngi wàcce suuf si. Ndeysaan camion yaa ngi, suuf yaa ngi noonu di ñëw. Waaw sunu jàmbaar jaa ngi noonu, soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café moom Serigne Modou Fati Khary Mbacké moom Serigne Massamba. Yéen ngi gis camion yi suuf yaa ngi noonu di wàcce, moom la ñu fas yéene tasaare fi nga xam ne moom la ñu doon bay. Waaw yéen a ngi sonn noonu, 4 francs yi ñu ngi tonni mbalit mi. Murit yi ngi fi xëyoon ci suba yëpp doon bay kër gi. Biñ paree nag la 4 francs bi ñëw fas yéene tonni mbalit mi sotti ko ci camion yi nga xam ne ñoo fi wàcce suuf si. Yéen a ngi seen noonu camion yi buñ paree, buñ wàccee suuf si ba pare dañuy tonni mbalit mi, mën ko sëf ci camion yi ñu tuuri ko, su ko defee diggante bi yëpp ñi maasale fi suuf si. Sunu jàmbaar ji soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mbacké lii lépp sab liggéey la. Fii ci bâtiment waa kër Serigne Massamba Mbacké. Soxna si nag bi mu xëyee tey jii la woo waa fédération Ahlu Café yëpp ñu ñëw bay kër gi ba mu set wicc. Fii nga xam ne mooy bâtiment Serigne Massamba Mbacké bi ñuy def ci kër Serigne Touba gi nekk ci Daaru Marnaan. Murid yi tey bi ñu xëyee waa fédération Ahlu Café yëpp la soxna Mame Issa Mbacké woo ñu ñëw dindi li nga xamante si nii mooy ñax mi nga xam ne moo fi nekkoon. Ginnaaw bi ñu ko dindee ba pare nag la fi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café daal di indi camion suuf yi nga xamante si nii ñoom ñoo indi, ñoom ñoo ko wàcce fii nga xamante si nii murid yi ñu ngi ko tasaare fii nii ci biir kër gi. Ngeen gis noonu waa fédération Ahlu Café di tasaare suuf si noonu ci kër gi, nga xam ne dañoo bëgg a defar fii yëpp ba mucc ay ba mu rafet lool. Waaw ndeysaan, kon kër gaa ngi noonu ak sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café. Balay sa bëri balak maram, yaa ngi la fi yàgg lool te wér Mbacké. Ndeysaan ndeysaan ñu xaare de. Waaw ndeysaan, yéen a ngi gis liggéey bu am solo boobu ndeysaan fii ci kër Serigne Touba gi. Lii lépp liggéey soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café la. Waaw ndeysaan mbokk yi, yéen a ngi gis noonu bâtiment Serigne Massamba Mbacké bi. Ngeen gis noonu téléphone ay fas yéene tonni mbalit mi. Waaye nag diggante bi yëpp ci suba la fi waa fédération Ahlu Café ñëw ànd ko waa Matlaboul Fawzeyni Ñi set setal ko ba mu set noonu. Waaw, soxna Maam Isa Mbàkke ngi noonu taxaw. Waaw, moom Serigne Modou Fati Xëri Mbàkke, moom Serigne Massamba. Waaw, yéen a ngi seen noonu waa fédération Ahlu Café, ñoom nag ñoom ñi nga xam ni ginnaaw bi ñu bayee kër gi ba pare nag lañ indi camion yi suuf yi fas yéene ko tasaare fii ngir barab bi gën a mën a mucc ayib. Waaw, ndeysaan taalibe Serigne bi waaw, sunu jëwriñ ñu ngi noonu, soxna Fat Diagne di Baye Fall Maam Isa Mbàkke Ahlu Café. Ndeysaan, waaw, murid yaa ngi noonu de. Waaw, sunu jëwriñ ngi noonu, soxna Fat Diagne, moom mi nga xam ne mooy Baye Fall Maam Isa Mbàkke Ahlu Café, mi ngi noonu ci sikk bi. Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall.
Maa la wax loolu de. Waaw.
Jëlal, jëlal, jëlal.
Waaw.
Bu la neexee jëlal.
Waaw. Ak sa soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café ngi noonu taxaw, wax dëgg Yàlla di taxaw liggéey bi nga xamante si nii waa fédération Ahlu Café ci soo ba tey ñu ngi ci kër Serigne Touba gi, bay ko ba mu set, indi camion yi suuf yi fas yéene ko tasaare ci kër gi ngir barab bi gën a mën ci ayib. Sunu jàmbaar jaa ngi nii nga xamante si nii wax dëgg Yàlla liggéey bu am solo bi yëpp moom Balla Isa bëri wala ak maaram surtout Serigne Massamba Mbàkke bi, Yàlla nga fi yàgg lool Mbàkke te wér. Mbokki jullit yi nga xam ne nag yéen seetaan, gis ngeen liggéey baa ngi noonu, liggéeyal Serigne Touba rek moo ñor soxna Maam Isa Mbàkke. Waaw, sëñ Aliou Sarr ngi noonu, moom mi nga xam ni moom mooy jëwriñ ji taxaw liggéey bi yëpp, macha Allah.
Daa suñu xaar mi daa yëkkati baatu kalimatullah mu Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne ko la dóor te ñun dañoo bëgg a ñaxal Maam Isa ndax tey daa am lu nekk ci moom loo xam ne dañu ko bëgg a dimbale.
Waaw.
Jërëjëf soxna Maam Isa.
Jërëjëf sunu jëwriñ sëriñ Aliou ngi noonu.
Baye Fall.
Waaw, soxna Ndioba ngi noonu ak ki nga xam ne mooy soxna Anta Diagne, moom mi nga xam ni ñoom ñooy Baye Fall Maam Isa Mbàkke yi daal ngi nii na ci liggéey bi rek ci soo ba léegi. Bay nañ kër gi ba mu set, indi kay yooyu soo si fas yéene ko tasaare. Ah ndeysaan, liggéey bi Sëriñ Massamba baa ngi noonu ak waa fédération Ahlu Café. Waaw, Café Touba gaa ngi noonu di yolli. Waaw, kon mbokk yi, lii nag lañ leen indiloon ci ay image tey, fas yéene leen ko wan ci liggéey soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café mi nga xam ni moom moo fi nekkal nag mboolem njabootu Serigne Massamba Mbàkke gi fii ci kër Serigne bi. Noonu taxaw fa tabarakallah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, soxna Maam Isa Mbàkke ngi noonu, ñu ngi leen di bàyyi ba amaat yeneen image, macha Allah.
Yi nga xam ne moom lay ànd ak di liggéeyal borom Touba. Nee na lépp lu muy def ci loolu rek la ko teg. Nee na kon soxna si, yal na Yàlla guddal sa fan lool te wéral la. Nee na wéral ñi nga ànd ak ñëpp te kàttanal leen. Nee na muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi.
Fi ngeen liggéey si tey nag.
Ku baax ki nee na fi ngeen liggéey si tey nag.
Day béréb bu boppam.
Nee na day bërëb bu boppam. Boo xam ne moo ko moom.
Maamam moo ko liggéey ba maam Serigne Touba.
Nee na ndax maamu ku baax kii moo ko liggéey maam Serigne Touba. Nee na kon nag. Kon nee na soxna si tey ci bérébam la ñëw.
Béréb bee tam.
Nee na béréb yee tim.
Dafay aajo taxaw.
Dafay aajo taxaw.
Aajo toppatoo.
Aajo toppatoo.
Waaw, lépp loo gis ne war na ko fee setal.
Nee na Nee na lépp loo xam ne war nañ ko fee setal ci bërëb bii, am nga si ndigal tey.
am nga ci ndigal. Ndax bëgguñu mu tax.
Nee na ndax bëgguñu mu taq.
Ni mu mel lañ bëgg buñ ko jébbalee mu mel ni.
Nii mu mel lañ bëgg buñ koy jébbal mu mel ni.
Bu weesoo tam.
Nee na bu weesoo tim.
Taxawaay yi ngeen ci war a taxaw.
Bu weesoo taxawaay boo si war a taxaw rek.
Nga taxaw ko.
Nee na nga taxaw ko si. Nee na am nga si ndigalal waa kër Massamba gépp. Nee na Serigne Moussa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Massamba ak Serigne Mamor mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Massamba. Nee na am nga seen ndigal ñoom ñëpp.
Ndax ñoom seen ndigal mooy.
Nee na ndax ñoom seen ndigal mooy.
Képp kuy liggéeyal sëriñ.
Képp kuy liggéeyal Serigne Touba.
Noo ci mën a jëfe rek.
Nee na noo si mën a jëfee rek.
Am nga ndigal ci ñoom.
Nee na am nga ndigal ci ñoom.
Li ngay def lu baax la.
Nee na li ngay def lu baax la.
Ndax fii ni mu meloon démb képp.
Ndax fii ni mu meloon démb képp.
Tey jii mu mel nii.
Tey jii mu mel nii.
Defar rek a baax.
Nee na defar rek moo baax.
Te defar moo ko mën, moo ko mën.
Te nee na loolu defar rek moo ko man.
Te defar ku defaruwul du ko mën a def.
Nee na defar ku defaruwul doo ko mën a def.
Kon yéen ñi.
Nee na kon ku baax ki yow mii.
Ak njaboot gi nga àndal.
Ak njaboot gii nga ànd ak.
Ñu defaru ngeen.
Ñu defaru ngeen.
Moo tax ngeen mën a def.
Moo tax ngeen mën a defar ci.
Yal na Yàlla guddal seen fan.
Nee na yal na Yàlla guddal seen fan. Te wéral ñu bu baax a baax. Te kàttan leen bu baax a baax.
Ba lu ci nekk.
Ba lu ci nekk.
Nañ ko bëggee.
Nañ ko bëggee.
Ak nañ ko yéenee.
Ak nañ ko yéenee.
Ñu mën koo jëfe.
Ñu mën kaa jëfe noonu.
Yéen ñi ànd ak moom itam.
Nee na ñun ñii ànd ak moom itam.
Ñu ànd ak koo xam ne daf lay wommat ci lu baax.
Am ma ànd ak koo xam ne dalay omat ci lu baax.
Mat naa topp bu baax.
Nee na mën naa topp bu baax a baax.
Moo gën topp koo xam ne.
Nee na moo gën topp koo xam ne.
La mu lay wommat.
Lam lay omat.
Ngërëmul Yàlla nekku ci.
Ngërëmal Yàlla nekku ci.
Ngërëmul Sëriñ Tuubaa nekku ci.
Ngërëmal Sëriñ Tuubaa nekku ci.
Lii ngeen di def nag.
Nee na lii ngeen di def nag.
Làq na ngërëm.
Nee na lii làq na ngërëm yooyu yëpp.
Yàlla na Yàlla fay leen.
Nee na kon Yàlla fay leen.
Ci daraja lislaam.
Ci darajey lislaam.
Te soxna si day sa yéene Yàlla matal na ko.
Nee na soxna sa yéene de Yàlla matale na ko bu baax a baax.
Ndax oto yi bi ñuy wax ñu ñëw.
Nee na ndax oto yi bi ñuy wax mu ñëw.
Jàpp ma woon ne dana ñëw tey sax.
Ku baax ki nee na jàpp na dana ñëw tey sax.
Waaye nag sa pësteef moo tax.
Nee na waaye nag sa pësteef moo tax.
Lépp mujj ñëw.
Nee na lépp mujj ñëw.
Sëñ bi woo ma ne yebal na oto yi, bu doyut nañ, bu subaa nañ dolli liñ soxla.
Nee na sëñ Abi woo ko ne ka oto yi bu doyut bu subaa ñu indi lépp liñ soxla rek.
Ñu def ko ci.
Ñu def ko ci.
Kon ñu ngi la ciy gërëm bu baax.
Nee na ku baax ki ñii lay gërëm bu baax a baax.
Di la sant bu baax.
Di la sant bu baax a baax.
Di la ñaanal bu baax.
Di la ñaanal bu baax a baax.
Yàlla defal la tawfiix ak taysiir.
Yàlla defal la tawfeex ak taysiir.
Defal ko njaboot gépp.
Defal ko njaboot gépp.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi yàgg lool te wér. Mbakke. Amin. Tàllal leen.
Amiin, amiin.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. وافتح لنا كل باب كنت مفتاحه وطول لنا عمرنا وسهل ما بدنا فتح وحاول والتف بنا وقونا وكن لنا
Jërëjëf. Jërëjëf.